Assane, ñu dooree ko rek ak psychologue bi nga xam ne moom la ñu wooye Serigne Mor Mbaye, di kuy yëngatu ci wàllu nit ku xelam dem wala ku xelam waye di wala koo xam daal jaxasoo nga. Nit ñooñu ñaare bu ñu waxtaanee ak yow mën nañ laa delloo si ci xam-xam bi leen Yàlla may. Nee na nag ba mu demee ci île de Canaries fa xale yi ne, fekk na fa lim bu baree bari, gis na ne xale yi ñàkk nañ yaakaar ci seen réew. En tout cas daal gis na fa xale yoo xam ni daal sonn nañu.
Ba bàyyiwu leen fa rek.
Amul capacité mën leen indi loolu, état ko man.
Île de Canaries dañ fay liggéey wala dañ leen faa téye?
Fële ca Espagne, xale yi doon tukki ba ne foofu.
Ñu téye leen fa. Léegi kay moom nañ def effort su nu mu gën a gaaw rek ñu bàyyi leen ñu dugg sa dëkk ba liggéey. Bu fekkee ni dañoo wérut it, ñu fexe leen indiwaat, jox leen seeni mbokk. En tout cas loolu moom baax na, xam ne fii say doomi réew nga dem jege leen, waxtaan ak ñoom, fexe leen a indiwaat. Te bu ñëwaatee fii si Sénégal it mu taxawuñu, fexe waxtaan ak ñun, ndax fi mu ne ñun bëri départ nañ si réew mi, 90% départ nañ, dañuy sóob nii rek di ñàngal ak di chronique nii ak ñeneen ñi xëy di liggéey, waaye départ nañ bu yàgg.
Yow ko yëpp bay chronique di génn nit ñi ci jafe-jafe.
Ah.
Départ na.
Wallaay wallaay.
Waatal.
Wóor na.
Kon am na chroniqueur yu jaral yu wutal psychologue.
départ bu Yàgg yàgg.
Ok.
Ñu waxtaan ak ñun.
Lu ñu doon Alaaji Sëriñ Mor Mbaye de, turam la ñu baree bari gën a miin ko jëmmam. Fekk na xale fa ñu nekk nag, waxtaan na ak ñoom, gis nañu daal ay jafe-jafe neen la fekk ca gune ya. Am na ñoo xam ne nee nañu déggatuñu seen njaboot, xamatuñu ci lu ñu ne. Mu mel ni daal jafe-jafe boobu état lañ ci xalaat mu taxaw ci.
Waaw, Serigne Mor Mbaye de, Walf moom yàggoon nañ di ko invité, daan na jàll Walf lu bari. Daan na am ay émission yu bari yoo xam ne gars yi daan nañ ko invité, muy wax ci lu façon yu mel nii. Waaw, li mu wax moom, wax dëgg fa Yàlla, xale yi moom jafe-jafe leen tax a dem, ñàkk espoir mooy li nga xamante ne bi moo tax ñu génn dëkk bi. Parce que am réew boo demee ba nga xamante ni bi jaral na la ñu ne la fii de boo fi jaaree mën ngaa ñàkk sa bakkan, waaye nga risqué jaar ci. Ñenn ñi seen yaay teggib nat ne leen jaar leen ci.
Ndeysaan.
Donc espoir amatul ci li nga xamante ni mooy képp ku koy def. Amatoo yaakaar.
Dëgg la.
Loolu nag moom laa wax à chaque fois ne la échec bu politique yi la rek, parce que politiciens yi ñoom la ñu dénk réew mi. Amoon ci ñoom ay yaakaar. Bon, mais saa yu ñu yéegee rek da ngay gis ni dañuy privilégié mbokkoo, xaritoo ak bokkoo, maanaam yooyu la ñuy privilégié quoi, farak yu mel noonu. Fàtte ni loolu du seen ab cër. Xam nga pareen saa yi dañ lay jox dara ne la ministre nga. Ministre da nga war a xam ne république bi ngay liggéeyal. Da ngay liggéeyal réew mi. Mais da ngay dem ba mujj gi duñu dañuy liggéeyal ab comité bu ndaw. Loolu moo tax ñu bari duñ gisati seen bopp ci yëf yi. Boo yu bari fii son bi dañuy jàng ba génn, seen problème pareen saa yi sa doom fekk mi ngi jàng ji amul problème. Mais bés bu ñu génnee fa la problème bi démarré. Saa yi ñu génnee rek jafe-jafe am na, parce que fuñ jëm da ngay gis booy toog seen diplôme xamuñu fuñ jëm.
Dëgg la.
Jàngaluñ leen métier tey jii, jàngaluñ leen lenn loo xamante ni bi war nañ ko def. Maanaam dañuy jàng ba pare rek di génn di taxawaalu.
Si.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy doy waar. Xam nga man prince da nga dégg ñenn ñi di wax ne école arnaque la boo xamante ni bi parce que dañ lay gëmloo ne la boo jàngee tekki. Te tekkeek jàng Soree nañ.
ak a sore.
Am na ñu bari ñoo xamante ni bi loolu nag boo ko gëmee, bu ko xale bi gëmee, moo tax boo yu bari ñuy wax naan dañoo xeeb métier. Non, non, xeebuñu métier. Mais dañ leen a waxoon ne leen bu ngeen jàngee da ngeen di tekki, am poste sangam, am poste yi, am poste yi. Loolu mooy li nga xam ne mooy boo yëpp di gëm. Léegi nag ñu ñafeti ba toll foofu nag du ñu gis benn poste. Léegi dañuy réer, du ñu xamante lu ñu war a def. Parce que amuñu lu dul liñ jàng. Ki jàngi woon métier mi ngi mbëkk di dem ak a ñëw, xam na yenn kii yeeg, comprendre nga. Ñi nga xamante ni bi tey moo tax par exemple boo gisee ci économie Sénégal li ko téye, dañ lay wax ne la ñi genn wàll gi daara lañ jóge.
Dëgg la.
Daara bu daara ja lañ jóge. Ñooñu bu ñu demee daara ñu jàngal leen, ñu wut xam-xam, bu ñu ñëwee dañuy xam ni faaw ñu mbëkkante pour génn ci, parce que ñoom teel nañu ko def ci seen bopp. Mais kii moom defe na ni saa yu génnee fële la war a dem. Loolu mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci réew mi. Ñi nga xam ne dénk nañ leen poste yi, dañuy génne ay fonds, ñu ne lii pour ndaw ñi la, ñu def ay projet, def lii, mais duñ ko séddalee ni ñu ko war a séddalee. Manque d'espoir boobu nag moo waral li amam.
Waaw, dëgg la.
Te xale yi bu ñu demee ñi jéggi géej gi, bon, bi ñuy dem, man dama lay wax ne la à chaque fois ñi ci ëpp bi ñuy dem Ñi ngi ak seen xel, ñi ngi ak seen kii, mais ñu ci bari fi mu toll nii ñi ñuy dëpp dañoo réer, ah, xamatuñu lan lañ indi de. Waaw.
D'accord.
Parce que nit ku amoon benn espoir, yaakaar, nga tas yaakaaram. Là pour mu nekkaat nit. Wala mu il faut mu am ngëm.
Waaw, day jafe.
Wala mu jege ay njabootam, ñu am nu ñuy waxee ak moom, di ko dimbali. Comme ñoom Serigne Mbaye ñii nag, Serigne Mor Mbaye ñii nag, ñu baax lañ ci lu mel noonu.
D'accord.
Delloo siwaat nit ki, xamal ko ne ko yëf yi jeexul quoi.
D'accord.